Ma ngay ree, waaye di leen xamal ni ah, waaye le 5 Lamine Seck ca Kees cey loolu. Laa ilaaha illa bi xam naa lii. Reug Reug ba ngay ree rek.
Waaw, xoolal ma rek.
Tey mu war a jàkkaarloo guy gi fii.
Mi ngi
Fadal, xale bi yàgg naa dugg géej waaye nag.
Waaw, loolu de am na.
Yàgg na, miin na fa de.
Waaye
Digganteem ak Basu.
Ci kii bi dajel.
Digganteem ak Zarko.
Xale bi nga xam ne.
Digganteem ak Pape Mor Lo.
Bi dajel.
Wallaay ndeysaan
mooy kii nga xam ne ak gëm fu mu egg ci la am gëm boppam moo ko fa yóbbu.
Wallaay bu entraîné ba ne ñàpp rek ñëw dëngal tànk yi.
Le 5 daal.
Waay guy gi waay.
Waaye guy gi ci ki mi dajel.
Dana mel ne góor bu jaaree
Reug Reug ko paaja mosul dégg muñal.
Barki dem moo jàppoon MMA ci MMA ba fii ci Grand Théâtre.
Noonu.
Ña nga yor butéel ba. Ña ngay wis. Ña nga ñuy wis.
Waaw, gis nga Mamour, gaa yi ngi wis. En tout cas.
Cheikh butéel bi.
Reug Reug day mel ni waaj wàcc.
Layti nuy naa.
Wala oto bi day avancé.
Seydou, Cheikh wis na sama tànk yi.
Oto yaa ngi avancé.
Seydou, xoolal Cheikh.
Reug Reug muy egsi.
Reug Reug mi ngi ci oto bi ndax combat bi du tey moo ndax doon mbaa ko bëgg a siffler tey. Sama man de. Reug Reug.
Jëlal ma loolu, Mamour.
Ña ngi koy sottil butéel ma ngay def yëf ah.
Gaa yi am na lu ñu koy jox mu war ko Cey lamb.
waaye ba bëgg a tëdd mën ngaa julli liggéey. Waaw, ba bëgg a tëdd mën nga li ma jaaxal kay mooy li muy jàppee.
Cey lamb.
Ah.
Dégg nga ñu ànd ak Reug Reug nee na may leen ñu daal leen may ba ngeen pare. Ñu wax ak mbër.
Bu dul jamonoy seddaay.
Jaajëf.
Bu dee seddaay moom day toll foo xam ne faaw ñu tiim.
Combat bi fa nekk combat bu doon combat bu doy waar.
Waaw, yow tam xam maa ma yar. Nee na ma ja nee na ah.
Cey borom bés bi la 5.
Muy ñaari naan ñu war a daje.
Ay journaliste yi xew la dañoo nam xew.
Lamine Seck.
Mi ngi noonu.
Lu xew?
Bul passé li nga bëgg ci qualité image Seydou ma ko mën a jox.
Moo bëri wala Elton.
Kenn du moom. Maa ngi moom.
Ndeysaan.
Wuy sama doomu day nee na ma wax incha Allah.
Maa ngi moom ba Gàmbi. Reug Reug a ngi noonu. Zone.
Moo ngay dajji butéel.
Na ngay dajji ay butéel. Butéel yu bees yaa ngi noonu. Butéel. Ah, nga ñaar nga yaakaar ku dàq.
Ñaar ku dàq ku dàq.
Reug Reug ngi noonu ba léegi génnagul. Mi ngi def ay débat su bëree mu neex. Su bëree bu neex.
Def ay yëf. Reug Reug a ngi noonu.
Su bàkkoo mu neex.
Tey mu war a jàkkaarloo guy gi muy face à face.
Xam nga lu gën a neex si at si Reug Reug.
Ngeen ko noonu Reug
mooy day wane cosaan.
Seydou Image yi ngeen di gis image yu Reug Reug la.
jox lamb lu moom. Moog lambam daal kenn musul
ba tey di def ay yëf. Moo yàlla bu gën a bëgg a siffler combat bi tey.
Moo guy gi dana nekk bëre boo xamante ni bëre bu neex la.
Moom Për Reug Reug mbaa du yàq sañseem bi.
bi sifflé nga xam ne dëgg la.
Ah, damaa gis kat muy diw daa sañse.
Kéemaan la.
Jeesneer bu zone poussin bi.
Ah. La ñetti at bi soot ko.
Léegi gis nga noonu Reug Reug ba nga sañse.
Reug ngi noonu, jëlam Reug Reug bu baax.
Mi ngi doonu di wàcc.
Reug Reug mi ngi noonu. Reug ñu ngi lay jaar di la bëggee.
Torse baa ngi noonu. Nga torse ba am ñetti béjjén.
Reug mi ngi noonu war a dugg.
Li ma jaaxal Seydou, torse ba am ñetti béjjén. Waaye Reug Reug sañse na kolma wala def. Kolma wala def. Reug Reug a ngi noonu. Ñu ngi ko ëmb. Ma nga def dégradé bu baax, def trois pièces am. Coly Faye deux ne ci ginnaawam, ngeen seen ko nii.
Reug ngi noonu
guy gi nag ñëwagul, ñu ngi koy xaar. Waaye kenn ku ci ne ñu ngi lay fooye.
Reug Reug mi ngi noonu dugg. Waaw.
Maawo Cissé ngi noonu di sunu confrère.
Loo bëgg maa ngi
tey mu woote bis bi.
Bu baax a baax.
Ñu ngi ñaan sunu bis.
Da nga maa dégg wala nga bëgg ma yóbbu.
May la ci yàlla nga am ci ndam.
Ah, yow nee na looy wax nii.
Cey bi tor.
Waaw, mi ngi noonu Reug Reug mi ngi noonu ba léegi àggul ci biir.
Trois pièces la def kol Maawo.
Reug Reug ba léegi yeggul ci
yoon. Xam nga léegi CNG amatul caaxaan ci affaire yooyu. Dañuy jaarale yëpp ci yoon. Ñëpp gis seen bopp bëgg mu jaar ci yoon.
Yaa wóor.
Xam nga lii dafa leer. Ku am carte d'identité ñëw ñu scanné la. Bu problème amee suba yow ñun la kaay.
Ñu ne ko kaay bu mu ne yow kaay.
Mu leer nañ.
Bu problème amee
sama doom bu amul carte d'identité ma wax ko mu dem nelaw ba suba.
Bu problème amee ñu ne ko kaay.
Dama lay boole gars yi ñu lëmbale rek. Dama am artisan bu danse. Moom laa leen di boole mu lëmbale.
Ka nga ñu boole mu lëmbale ñu.
Artisan bu garaaw laa yor. Moom laa leen di boole mu lëmbale.
Ah.
Jël ko, jëlu leen ko. Ngeen xaar ba tey.
Jël nañ ko.
Mi ngi.
Jël nañ ko.
C'est que man maa garaaw.
Waaw, da nga loolu yàlla la ko defal.
Mais ku la ñëwal la, ku la ñëwal?
Xaw ma waa nag.
Baax yaay.
Dañ maa décoré rek. Non, dañ maa décoré. Kii moo ma décoré, Gibson.
War nga lijjanti numéro am nag boo wax ak moom.
Gibson moo ma décoré.
Waaw. Gibson moo la décoré. Non, bii moom sa affaire la.
Li may wane ne Père Thioune maanaam ci jàmm rek lay dox.
Man maa garaaw.
Fair play.
Te xam nga lan moo ma neex ci affaire bi? Dama ko boole dàll yu weex. Mais comme cat dafa gaaw, ma kaasee ko ndax cat damaa tas seen.
Ak wañu dàll bi.
Waaw, parce que yéen a ngi ma doon yaakaare. Yéen a ngi ma doon yaakaare lu weex. Ma génn, mais nag lii am na lu ma ko àndal de. Xoolal dàll bi ci suuf. Waaw, xoolal mariage.
Xam nga ñëw la laa ko tuddee.
Waaw.
Tas sa yaakaar.
Waaw, no barki Rasulullah. Yàlla nañu Yàlla dolli si. Waaw ma leen.
Paftan bi. Waaw. Paftan baa ngi noonu. Guy gee ngi noonu. Guy gi.
Xoolal ma lii rek, xoolal li ma rek.
Buur guy gi pap mooy dawal de.
Guy gi tey kay nee naa la booy Cenaba la.
Ma ngay dawal de.
Barki Rasulullah. Nee woon na Reug Reug barki Cheikh Tidiane.
Guy gi kay. Gars il faut ngeen organiser. Oui. Naaw leen nan may ci biir. Guy gi dawal mooy dawal. Ma ngay dawal di ñëw.
Fadel, tey guy gi indiwul yére olof de.
Déedéet, tey ma Amérique. Yëfi américain la indi. Yëfi américain la indi. Guy gee ngi noonu, guy gi baa ngi lay siyaar.
Ah, Fadal.
Léegi xoolal. Le gars yi maanaam organisé wu leen. Mu taxaw nii ngeen jël ko. Micro yi ay waay, borom micro yi kaay leen.
Mani wala da ngeen di def ndànk, da ngeen di dugg par
Andi.
Waaw. Sénégal, Sénégal.
Leewtoo mooy foofu. Leewtoo ba seen.